Noo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Tey dañuy ñëw ci benn idée de business bu jëm ci ouverture école yi, ndax temps yi gis nañ ne école bi léegi tey mu ubbi, te di fi importer lu mel ne ay sac wala yu ne mel day xaw a métti, ndax sac yi nekk na bagage yoo xam ne day diis pour nga koy jaarle voie aérienne, te aussi soo ko jaaree voie maritime mën na yéex a yegsi, te bu boobaa doo ci am avantage. Ba tax na tey ñëw ne dañuy def benn idée de business boo xam ne du nekk bagage bu diis, te di nga ko mën a jaay ci ouverture bi, te nekk na loo xam ne lu ñu bëgg la lool sax. Moom la ñuy ñëw tey fas yéene defal leen ci benn vidéo bu gàtt rek, pour képp koo xam ne bëgg na ci lancé wu, mën na ci lancé wu pour l'instant nii nii bala moo yàgg, ndax école léegi tey mu tijji, te jamono yi ñu toll transitaires yi seen voie aérienne yi léeg-léeg day xaw a am jafe-jafe. Ba tax na ku ci bëgg a lancé wu, nañ ci lancé wu léegi. Produit boobu mooy ban produit? Mooy ardoise électronique. Te ardoise yooyu noonu moo nekk nii ngeen di gis. Même aussi suñu ñëwee fii ci suuf, ñu def meilleur produit, soo xoolee ci top yi moom da ca bokk. Léegi dañuy ñëw def top meilleur produit ci top bi, ñu cliquer. Suñ cliquer, soo xoolee ñi nga xam ne ñoo koy jaay ñëpp ñu ngi nekk, ñoo nekk nii ci top bi. Top 1 bi moo nekk nii, ñu bind dièse 1. Top 2 bi moo nekk nii topp ci. Top 3 bi moo ci topp, top 4 ba ci suuf. Top 11 bi, lu tax mu ñëw ci kaw fii? Ndax ci biir plateforme bi moom moo affiché woon foofu, moom top 11 bi moo tax mooy nekk ci kaw, dur lay indi yeneen top yi. Léegi nag soo xoolee prix yi, daanaka différence bi demeewul noonu. Soo xoolee prix normal bi 600 la jëm suuf. Bu dee top 11 bi, kii mu ngi jaayee benn pièce wala sax 20 pièces, ndax commande minimum bi 20 pièces la. Mu ngi nii, mu ngi jaayee 336 francs, commande minimum 20 pièces 336. Soo ñëw ci top 1 bi, moom commande minimum 10 pièces la, mais nag 613 francs la koy jaayee. Soo xoolee ñaari différent yi, kii moo gën a moyen, mais nag li ñuy jël mooy ëpp. Kii commande minimum bi 10 pièces kese la, mais li mu la koy jaayee 600 francs lay doon. Bu dee top 11 bi, commande minimum 20 pièces la, mais 300 la koy jaayee. Loolu mooy avantage diggante ñaari prix yi. Soo ñëwee fii ci top 2 bi, moom mu ngi koy jaayee 360 francs, commande minimum 10 pièces. Top 2 bii nii moom dafa nekk ci promotion, moo tax ñu defal ko mooy 13%, maanaam bagage bi lu mu doon jar, mu ngi doon jar commande minimum bi 413 francs, léegi ñu wàññi ci 13%. 13% yi moo tax mu nekk 360 pour l'instant. Kon man su ma demoon ba ci commande, ci top 2 bi lay commande, ndax promotion bi daa am fu muy yem, ndax soo ko cliquer dinañ la wan promotion bi ñaata temps moo ci des. Léegi kon suñu vidéo tey bi nañ basé wu ci top 2 bi, def ko ci, ñu dugg ci biir entreprise bi, wan leen fan lañ leen fiy wan. Ñu bës cliquer dugg. Soo duggee mu ngi nii. Première fois lu ñuy def, dañuy cliquer vidéo bi, wan leen ngeen gis ardoise yi. Dañuy jaay ardoise, mais du façon boobu ñu def ci publication bi rek lañuy jaay, dañuy jaay yeneen modèle ardoise. Gis nga vidéo bi mu ngi nii, da lay wan ardoise yi ñoom niñ koy defaree. Bu dee photo nga soxla, soo cliquer nii di glisser, mu wan la photo yi, mu ngi noonu. Dañuy wàcc tuuti di def explication yi benn par benn. Soo xoolee fii, mu ngi la defal 307 francs, defal la fi 360 francs. Différents prix yi lu ko waral? 307 francs bi da lay xamal ne li nga jënd lu mu bëri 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 bëri, prix bi 307 francs du ko manqué. Maanaam 307 francs mooy prix bi nga xam ne moom mënu ko manqué. Lu nga jënd ak lu mu bëri bëri bëri, 307 francs lañ la koy jaayee. Léegi nag am na yenn commande yooyu def, bu dee matul commande minimum ba ñu def ñoom, Bu baax duñ la ko jaayee 307 francs, mais 360 francs lañ la koy jaayee. Exemple, bu dee ñoom seen commande minimum mu ngi nii 10 pièces la. Léegi lu ko daggee 10 pièces jëm ba ay 100 pièces, 360 lañ lay jaay par benn pièce. Mais soo xasee àgg 100 pièces ba 101, 101 pièces jëm kaw, dinañ la wàññil 360 yi, defal la exemple 350 wala 353, ça dépend. Léegi nag bu dee da nga ciy jël lu toll ay 1000 pièces, 2000 pièces, ñu jaay la ko 307 francs, muy prix bi gën a yomb ci lañ koy jaayee. Prix bi gën a cher ci lañ koy jaayee pour l'instant nii nga xam ne mu ngi nekk en promo mooy 360 francs. Kon pour l'instant ni ku ci defoon commande, loolu lañ la koy jaay par benn pièce, bu dee li nga jël bëriwul, à partir de 10 pièces jëm kaw. Léegi soo xoolee bind bii ci suuf mooy détail li nga xam ne mooy produit bi. Dangay bës fii nii mu gën a, maanaam bind bi soo ñëwee bees du la indil lépp, mais yaa koy bës pour mu mën a indi lépp, nga lire xam produit bi ban genre produit la. Soo ñëwee fii nii mu defal la couleur yi, yenn couleur moo ci am. Couleur yi soo xoolee rose la, bleu, noir, trois couleurs: rose, bleu, noir, muy noonu. Léegi nag taille ardoise bi, taille bi benn taille la am. Am na ci ñoo xam ne nag ñoom seen ardoise ay taille lay am. Am na ñoo xam ne day am ñaari taille, am ñoo xam ne day am trois tailles. Maanaam ardoise bi léeg-léeg nga gis fournisseur boo xam ne da ci am yu mag, am ci yu ndaw. Bu boobaa lépp dina la ko defal fii. Bu dee ñaari taille la am, da lay defal taille 2. Bu dee trois tailles la am, mu defal la taille 3. Bu dee benn taille la am, mu defal la taille 1. Kii di jaay nag moom yi muy jaay benn taille la. Taille bi moom la la defal fii 215, 143, 5. 215 bi mooy guddaayu ardoise bi, 143 bi mooy gàttaay bi, 5 millimètres bi nag mooy volume bi, maanaam yaatuwaay bi, volume bi. Noonu la taille ardoise bi toll. Léegi soo wàccee ci suuf fii nii, nga gis ne entreprise bi nii am na trade assurance, maanaam protection de trade assurance bi am na ko. Yéen ñi nga xam ne def ngeen formation bi, xam ngeen liy njëriñu trade assurance. Kon mu ngi noonu, am na ko. Soo wàccaatee aussi ci suuf, mu indi la avis yi. Avis yaa ngi ne avis sur les produits ak avis sur la boutique, ñaari benn bokk ci morom. Avis sur les produits mais avis yi nga xam ne moo dépendre ci produit bi, produit bii nga xam ne moom nga dugg di ko vérifier, avis yi ci dépendre. Avis sur la boutique nag mooy boutique bi tout, avis yi ñu fi mës a def, moo xam ardoise lañ jaay kooku, moo xam leneen lañ ko jaay ak luñ ko mën a jaay, avis yi ñu fi mën a def ci boutique bi mooy nekk avis sur la boutique. Soo xoolee avis sur la boutique, 205 avis la. Avis sur les produits, 25 avis. Ñun produit bi moo ñu amal importance, nañ xool avis produit yi ñu dugg. Soo xoolee avis yaa ngi nii. Kii mu ngi defoon commande bi 18 septembre 2024, yàggul. Satisfait na commande bu mu def, may na ko 5 étoiles. Te en même temps aussi dafa photo produit dugal ko. Mu ngi nii, ardoise baa ngi nii. Kii lii la jënd, photo na ko dugal ko. Ok, may ko li nga xam ne mooy 5 étoiles. Kii 14 septembre la def, moom tamit jot na commande am, dugal na, photo na ko dugal. Mu ngi nii, mu ngi nii, defal na ko satisfait. Nga xam ne avis yi am na solo, mu ngi noonu. Ku dugg ci avis yi rek mën nga ci jël sa temps lire avis yëpp ba mu doy la, nga door a jënd, ndax avis dafa am loo xam ne da koy jouer ci produit bu ngay jënd. Ndax nit ki doo ko jaay bagage, mu dem ba bagage bi yegg, mu gis ko, gis na bagage bii nga ko jaay baaxul, mu dugg ci avis yi naan la li nga ma jaay baax na. Loolu kenn du ko def. Nit doo ko jaay lu bon ba pare mu ñëw gis ne li nga ko jaay baaxul, léegi mu dugg ci commentaire naan la li nga ma jaay baax na. Loolu gars yi duñ ko def. Loolu lañ jaay, donte defal nga leen xéewal ci li nga leen jaay, mais su baaxul ñoom dañ la koy wax. Moo tax avis yi nga dugg fi di lire dafa am solo trop, ndax lépp nga fiy gis, bépp commentaire bu négatif dañ ko fi gis ak bu positif. Léegi nag nga xool, nga méngale ñaari commentaire yi nga fay fekk. Soo gisee ne bee moo ëpp, nga sukkandiku ci loolu. Bu dee bii moo ëpp, nga sukkandiku ci li ngay gis rek. Mu ngi noonu. Soo wàccee fii, tur entreprise bi moom la la defal, mu ngi nii.
Vérifié sur Alibaba bi, mu ngi nii, mooy bind bu bële bi. Alibaba vérifié na ko. Entreprise bi entreprise bu wóor la. Même aussi soo xoolee, entreprise bi am na 3 ans ci biir plateforme Alibaba bi, te entreprise bi biir Chine la nekk. Kon entreprise bi daal nekk na entreprise boo xam ne bu dal xel la, waaw, ndax am na trade assurance, vérifié nañ ko aussi, 3 ans am na ko ci biir plateforme bi, te entreprise bi ngi biir Chine. Soo xoolee score de la boutique, 4,8 sur 5, mu ngi noonu, note bu baax la. Taux de livraison mu ngi am 99,5 %, note bu baax la. Temps de réponse 3 heures de temps, baax na, mu ngi noonu. Soo wàccee ci suuf nga xool profil de l'entreprise, pour soo bëggee dugg ci biir entreprise bi, profil bi nga dugg, wala plus de produits, yeneen produits yi nga xam ne moom da koy jaay, soo neex nga dugg vérifier ko. Kon mu ngi noonu. Kon yéen ñi nga xam ne bëgg ngeen lancé wu ci ouverture école bi, benn business bi, business bu cool la, nekk na bagage bu neex a jaay ci marché bi, ndax Sénégal fii ñu ngi koy jaayee 2000 ba 2500. Waaw, bu ndaw bi ñu ngi koy jaayee 2000, bu mag bi ñu ngi koy jaayee 2500, ba am na ñu koy jaayee sax 3000 bu mag bi. Waaw, bu mag bi ñu koy jaayee 3000. Mu ngi noonu, te nekk na bagage boo xam ne nekkul bagage bu diis, nekkul bagage bu oyof la, ardoise bu oyof la. Soo ci amee quelques pièces, jaarale ko voie aérienne, mu ñëw raf taf nga jaay ko te sa xaalis. Kon yéen ñi bëgg a lancé wu ci ouverture bi benn business, mën ngeen ci lancé wu, te lu muy laaj ci bëriwul, maanaam lu muy laaj pour nga am ko capital pour kii du bëri, ndax benn mu ngi jar 360 francs. Soo amee sa benn 20 000 wala 25 000, mën nga cee jënd quelques pièces, mu ñëw nga jaay ko, dem lancé wu waat ci leneen. Kon ñu ngi leen di jërëjëfal yéen ñëpp ñu doon suivre vidéo bi, di ñaan yéen ñi nga xam ne abonné goo leen, ngeen abonné ci chaîne YouTube bi di Kay Business. Dañ fi dugal lépp lu jëm ci idée de business, en même temps aussi tamit di def ay formation de Alibaba. Képp koo xam ne bëgg nga def formation Alibaba, mën nga ñu contacter suñu numéro 78 744 49 47. Incha Allah ñu defal la formation bi, wala ban yoon ngay jaar ba mën a def sa commande te du am benn jafe-jafe ba mu yegg si fii Sénégal nga commencé sa business. Kon ñu ngi leen di jërëjëfal yéen ñëpp. Fii la ñu yemale vidéo bi, benn yoon incha Allahu rabbi.